Moom lu rafet rek lay liggéey. Kon ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy kilifa yi kër gi yépp rek, ca kilifa gu mag ga di Serigne Pape Modou Fall ak directeur ak directrice des programmes ak mboolem daal personnel bi nga xam ne ñoo seq kër gi di Migrant FM. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kon fadilatal ustaad di ziar mbooleem kilifay diine yi ak kilifay aada yi, mbooleem xalif généraux yi ca Tuuba, ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ñaan Yàlla gën ko fee yàggal ba li mu yéene mu def ci lu kawe njort. Ca Tiwaawan ñuy nuyu ak Cheikh Aboubacar Sy ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour ak mboolem kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Cheikh bi daal, loolu laa ne woon naa ko ubbee, di xaar lan moo ciy tege, incha Allahu rabbi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Oustaz Mouhammad Diakhaté ci nuyoo yu am solo yooyu ak leeral boobu, waaye itam ak présentation bu am solo boobu xamante ni tudd nga ko, fa tabarakallahu. Ñu lay jaajëfal lool, ndax xam nañ ne sa xat-xat, fa tabarakallahu, tollu nu xamante ni lii ñu am ci yow, bàyyi nga lu bari loo xamante ni ci loo waroon taxaw la, nga daal di ñuy cërale lii. Ñu ngi sant la Yàlla bu baax, di la ci sant bu baax a baax, di rafetlu sa taxawaay. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu lool ci taxawaay bi, ndax wane wan nga gannaaw lu bari loo xamante nii, fa tabarakallahu, lu am solo la. Te biñ la waxoo waxee li sàkk ko ci yow, ala kulli haal gàntaloo ko. Wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi la ciy gërëm. Kon mbokk yi, ñu ngi fii ci Migrant FM 102.4, fas yéene ànd ak yéen ci ngonal bi nga xamante ni moom la ñu jagleel prévoir bi nga xamante ni moom la ñu prévoir ci liggéey asakay muuru koor yeeg ci aju. Ñu ngi ànd ak yéen fii ba 22h30, incha Allah rabbi, nga xam ne lu la ci ump ci noo war a taxawee ci fànn woowu, incha Allah rabbi, dinañu ubbi nañu téléphone bi ci 33 971 18 11, 33 971 18 11, fii ci Migrant 102.4. Xam naa dañuy dikk ak Oustaz Mouhammad Diakhaté ci point bu njëkk bi, mu daal di ñuy leeralal fa tabarakallahu ci li nga xamante ni moom moo jëm ci asakay muuru koor, fa tabarakallahu, naka lañ koy génnee ak ñaata lay doon ak lan lañ koy génnee ak kan lañ ko war a génneel. Yaa oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fadilatul ustaaz, ñu ngi lay ziyaare waat, di ziyaare waat mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel jamono ji, di am mbégte lool ci daloo sa laaj bu am solo bii jëm ci wàllu azakay muddum koor. Nekk laaj boo xam ne laaj bu sakkan la. Laaj bu sakkan nag, nga xam ne tontu bi yépp yépp mën naa am du xaj ci temps bi. Li ñuy def mooy di ci jéema demee ak tënk, di jéem di résumé. A cheikh fadilatul ustaad, li nga laaj ci azakay muddum koor mooy lan ak ci lan lañ koy génnee ak buñ ko génnee ñan lañ ko war a génneel sax ak ñan lañ ko war a jox. Ngir dugg ci loolu rek, dañuy njëkke ci azakay muddum koor mooy lan ak lan mooy atteem. Kon azakay muddum koor, suñ ko waxee, xeetu sarax la boo xam ne dañ koy génne ci njeexitalu weeru koor. Buñ ñëwee ci atteem, mooy sunna waajiba la, muy de noon nekk na sunna boo xam ne bu ñu feddli la. Bu ko defee nag, kañ lay war?
Mi ngi war su Ramadan jeexee. Su Ramadan jeexee ci lay war. Loola itam waxin la, waaye donte yeneen ñëw na ci, xam naa buñ ci accès dina gën a leer. Waaye liy wane ne rek sunna bu dëgër la mooy jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu anhu, wala Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma, mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min Ramadan saan min tamrin aw saan min sha'irin ala alabdi walxurri waldakari waluntha walsagiri walkabiri min almuslimin. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëral lii di azakay muddum koor. Moom nag kañ lañ koy génne? Mu ne bu ñu matalee weeru koor, bu ñu dogee ci weeru koor. Ñu ne ko lu muy doon? Mu ne saa lay doon, ca la ëpp ca waa gox ba la ñuy dunde. Daal di cay cité loo xam ne dafa liyewu ak environnement ba gënoon a jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Makka ak Madina. Moo tax mu tudd lu mel ne ki tàndarma, tudd itam lu mel ne xeetu sha'ir, ne saa lay doon. Ñu ne kañ lañ koy génneel? Mu ne ki nga xam ne góor la, maanaam ki nga xam ne jullit la. Kon kan lañ koy génneel? Ki nga xam ne jullit la. Buñ nee jullit la nag, kon gone nga ca biir, maga nga ca biir, góore nga ca biir, jigéen nga ca biir, jaama nga ca biir, gora nga ca biir. Loola xadis la boo xam ne muttafaq alayhi la, ndax Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Léegi nag ñu ñëw ci xikma bi. Ginnaaw ba ñu waxee xikma bi muy àtte bi, xikma bi muy lu ko tax a jóg. Mu ne li ko tax a jóg rek mooy rëq-rëq yi nga xam ne moo amoon ci koor gi, ndax doomu aadama matul. Bu ko defee xëy na mën naa am nit ki juum wax lu mu wërta wax, wala mu xool lu mu wërta xool, wala xëy na mu juum lekk wala juum naan, wala yenn juumte yoo xam ne daal méngoowut ak koor. Point yi nga xam ne moom la nit ki manqué ci koor, azakay muddum koor day ñëw di mottali point yooyu. Kon kooku benn njariñ la buy dellu ci ki koy génne. Kon njariñ liy dellu ci ki koy génne mooy da koy jubbantil ay rëq-rëq yi am ci koor gi, da koy mottilil manqué manqué yi amoon ci koor gi. Waaye nag njariñ li nga xam ne moo jëm ci kiñ koy jox mooy da koy may lu mu dimbali ko ci bés bi, ba bu ñëpp toggee añ bu xéewale mu togg añ bu xéewale, bu ñëpp toggee reer bu xéewale mu togg reer bu xéewale ci bés bi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, ndax daf ne ci benn xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhrata alsaimi min allaghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin, man addaaha qabla alsalati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsalati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Mu ne moom Seydina Ibnu Abbas ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëral azakay muddum koor. Mu am ñaari njariñ: benn njariñ bi di dellu ci ki ko génne wala kiñ ko génneel, beneen bi di dellu ci kiñ koy jox. Mu ne bii dellu ci ki ko génne mooy da koy raxasal li nga xam ne moo doon tilimal koor gi, da koy mottilil matadi yi amoon ci koor gi ak manqué manqué yi. Loolu lay jariñ ki nga xam ne moo ko génne. Waaye ki nga koy jox itam da koy dimbale ba bis boobu mu am lu mu dëgërloo, loo xam ne dina ci mën a togge añ bu baax ak reer bu baax, mooy miskin bi. Mu ne nag looloo tax joxe ko laata ñuy julli gën, ndax ku ko joxe daal am nga tuyaabay azakay muddum koor. Lu njëkk ñuy julli, ku ko joxe ca waxtu woowa am nga tuyaabay azakay muddum koor. Waaye ku xaar bañ julli ba noppi nga soo koy joxe, su boobaa kat sarax nga am te fekk amoo woon ngànt. Tuyaabay sarax nga am, waaye du taxaw taxawaayu muddum koor. Loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Serigne Cheikh, Su ma ñëwee ci tomb boobu, mu daal di ñëw ci nan lay toll, muy miqdaaruha wa anwaauha, muy quantité bi nan lay toll ak yan xeetu ñam lañ koy génnee, wala yan xeetu maanaam ay céréales ak yooyu lañ koy génnee, wala yan xeetu lekk. Ñu ne moom azaka yi muddum koor ni muy toll mooy soa lay doon. Ñu ne soa nag mooy ñeenti mudd. Ci luñ koy génnee mooy waa gox ba li ëpp ca la ñuy dunde, moo xam ceeb la, moo xam dugub la, moo xam ndawal la, moo xam la neen lu mën a doon, waaye ala kulli xaalin li ëpp ca la ñuy dunde ñoom waa gox ba ca lañ koy génnee. Comme niñ ko waxe woon, ki mu war mooy ki nekk ab jullit rek, benn charte rek lañ ciy gàll, muy al islam, muy na nga nekk jullit, moo xam gor la, moo xam jaam la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Waaye ban xeetu jullit? Mooy jullit boo xam ne la ko Yàlla dénk kus néew, su ca génnee quantité wu azakay muddum koor, dana dese lu mu mën a dunde ca bis ba. Kon ki nga xam ne su amul dara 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 ci bis bi, amul sax lu mu dunde ci bis bi, dëgg-dëgg kooku wàcce na ko. Ki nga xam ne itam am na aslëf, waaye su ca génnee azaka da koy gàllankoor ba añu bés bi du mat, wala réeru bés bi du mat, kooku itam azaka bi da koy daal di wàcci. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Bu ko defee nag, ki koy génne muy boroom kër gi, père de famille bi wala chef de famille bi, kan la koy génneel? Da koy génneel boppam. Da koy génneel boppam, génneel ko képp koo xam ne war na koo dundal. Képp koo xam ne war na koo dundal. Kon soxna da cay dugg. Kon boroom kër gi day génneel soxnaam, muy benn, génneel ay doomam, génneel sax surga wala jànq mindaan bon bay liggéey ca kër ga, da koy génneel. Waaye itam kon képp koo xam ne daal boroom kër gi da koy dundal, moo xam soxna la, moo xam doom la. Xam nga soxna dundal gi dafa war, doom dundal gi itam dafa war. Jànq bi nga xam ne da nga koo jël muy yendu sa kër, di fanaan sa kër, di xéewloo sa kër, di fa añee, di fa reere, kooku itam da nga ko koo war a génneel. Kon képp koo xam ne da nga koy dundal, dundal ga nekk lu war daal, kooku itam da nga ko koo war a génneel. Su ko defee kon, defe naa ne wax nañ kon nan nu muy toll. Léegi saa bi ma waxoon muy quantité bi, saa nan lay toll ngir jegeel ko mbokk yi dégg? Ndax saa ay nattukaay la woon yoo xam ne ci monde arabe bi xam nañ ko, mais boo ñëwee fii ñun ay kilo la ñu xam, ay liibar, ay yu mel noonu. Kon saa dafa nekkoon ñetti, ñeenti mudd. Mudd nag dañuy wax ne mooy ñu jël loxo boo xam ne tuutut ba ëpp, rëyul ba ëpp, muy loxo bu yamamaay, ñu natt ci ba mu nekk ñeenti natt. Nga xam ne kon borom loxo bu yamamaay mën nay wàññi ñi mu war a dundal nuñ toll ak jëmmi boppam, kenn ku ne mu nattal la ñeenti loxo yu mëkk ci loxo bu yamamaay boo xam ne tuutul ba mu ëpp, rëyul ba mu ëpp. Ñu ne waaw, loolu de coono la, est-ce que mënuñu ko gën a jegeel? Boroom xam-xam yi nag wuute ci lu bëree bëri. Ñii ne mën naa doon kilo ak genn wàll, am ñu ne mën naa doon 2 kilo. Waaye nag kilo genn wàll gi siiw na lool, wax yee ci ñëw dafa bëri. Waaye am na ñoo xam ne itam li tax ñu tënk ko ci 2 kilo, dañuy wax ne yées ga nga yéesal mooy doon musiba, moo mat a daw, waaye ëppal ga moom dara nekku ca. Kon azaka ci wàllu muddum koor, génn ci loo xam ne day yéesal, day yées moo mat a daw, waaye génn ci loo xam ne day ëpp, kooku benn ngaañ nekku ci, yiw wuy gën a bëri la. Ñu daal di def ijtihaad, gis ne boo génnee 2 kilo day ëpp rek, waaye du yées. Kon xëy na ki kàttanam bëriwul noonu noonu, xëy na bu génnee kilo ak genn wàll baax na. Waaye itam ku ko Yàlla may itam, bu defee bopp bu ne bu génneel ko 2 kilo, loola itam wàññiwul dara, day gën a baax. Kon cheikh bi, defe naa ne ci tënk wax naa ki mu war ak ni muy toll. Ki mu war mooy ki nga xam ne jullit la, boo xam ne yilif nag njaboot, mu génneel ko boppam ak mbooleem ku muy dundal, te dundal ga nekk lu war, ni ki soxna wala doom wala Mindaan may liggéey ca kër ga wala surga bay liggéey ca kër ga di fa yendoo ko fanaan ak xéewloo, ni muy toll mooy saa wala 4 mudd, wala bopp bu ne 4 loxo yu yemamaa yu ñu natt, wala kon bopp bu ne kilo ak genn wàll wala 2 kilo. Cheikh bi, damay taxawandi fii, bàyyi la nga def tuuti commentaire, ñu soog a wéy, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ.